Terroriste ñoo war a ñëw, mu nekk tremblement de terre, ñu pare ci Sénégal ndax ñu débarrassé aussi ñaar ñi. Kon ku taxaw fi dof dof naa dañoo complot, dañoo deal fii, deal amu fi. Ousmane Sonko, man merew ma ko ci dara. Xam nga ne bu fekkoon ne Diomaye mat na li mu doon, Macky Sall bu fi nekkoon, wala mooy que man mii Aïssatou Diop Fall rek ma nekk présidente de la République du Sénégal, Ousmane Sonko démb la dul génn këram. Ousmane Sonko moo warul woon génn këram ba pare nag yàcc na yasar. Mais bii président ku ko am, mais la ngaa ñëw, damay ñëw leeral lii ndax sama paree nag après ku nekk wax, ñu doog a jàll ci daal, ndax lii damay def en passant, damaa bëgg a leeral dara. Sox soxóor yi, mardi laa toog fii ci émission en direct, ma mère di wax ci coup d'état parlementaire. Dañ si revenir, coup d'état parlementaire bu Ousmane Sonko perpétré impunément ci Assemblée nationale. Yow juriste nga, di nga revenir ci est-ce que le terme coup d'état parlementaire, gis naa FDR génne ko démb, beeg FDR, c'est médecin après la mort, démb lañu génne communiqué, on va y revenir. Ma toog fii di wax, ba ma waxee ba ci fin ba, sur un ton humoristique, ku képp sax dama ne képp koo xam ne dëgg moo nekk ci sa biir xol, sa nekk sa dënn bii ngay dégg dëgg, xàmmee dëgg, xam nga ne la ma doon wax ci forme humoristique, dama doon kaf di mbalak, ndax ku jël terrorisme boole ko tremblement de terre, ndax ñu noppalu, ndax ñu noppalu mooy ñu dee ñun ñëpp. Waa loolu kooku ba ma commencé, ba ma waxee noonu di kaf, am benn sox-soxóor buy wooyee boppam juriste, xaw ma sax nu mu sant Njaay, xaw ma lan, benn dof dama dañ ko capturé, yónnee ma ko. Benn sox-soxóor daal di capturé loolu, waa dugal ci page am, bind ne Aïssatou Diop Fall fait l'apologie du terrorisme. Fa la dof yi, comme ni ñuy waxee, ay xar la ñu may, ay xar yu dof lañu, xar rek doyut, ndax am na sax ay xar yu intelligent, waaye ñii ay xar yu dof lañu boole ko soxor. Nekk rek waa ji coppite na ko, bu dugal ko seen tasaare seen groupe. Ku bokk ci ñoom waa Pastef, wax naa ko fii en direct laa ko waxee, ndax dëgg-dëgg dafa naa ni lu nekk lu ne fang kenn du ko jeex. En direct la kenn ku bokk ci ñoom capturé loola ci benn groupe, yónnee ma ko, ne ma: "Sista, rectifier gaaw, booy yi ñi ngi yàq sa wax." Fii laa ko waxee, ma rectifier ci saa si. Ba ma rectifier, maa ngi mer sa kii bi, duudu bi moo ma tàpp fii, ma fer daa ma rectifier. Rectifier, damaa préciser ne apologie du crime, apologie du terrorisme yombeewul noonu. Mën nañu wax ne terrorisme peut-être moo inapproprié la, waaye lu ñu mën a wax ba wax ko mooy man def ma kan moo mën a xalaat ci àddina Aïssatou Diop Fall def apologie du terrorisme? Apologie du terrorisme, bañ naa ko sax ba pour kooku neewoon naa ko fii moom booy boobu ne ko: "Yow, tu es un faux juriste." Ma ñëw wax.
Sama gaañ yi, ziar na leen, j'espère que alhamdulilah. Dégg ngeen Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall, booy waj boo wër daam bi gën a bañ Ousmane Sonko ci Sénégal, jàppal Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall moo nekk daam boo xamante ni maanaam télé bi mu créé, daf ko créé seulement pour saaga Ousmane Sonko, daf ko créé seulement pour wax wax ju ñaaw Ousmane Sonko. Ba pare nag yëpp bu yemoon ci saago rek nga dawaaw, mais daf koy saaga ba pare di ko saagalu, daf koy saaga ba pare naan dee leen ko saaga. Aïssatou Diop Fall loolu mooy liggéeyam. Nekk benn waaye benn jigéen boo xamante ni jigéen gu perte la, jigéen gu amul benn valeur, kenn nawlawu ko, te mag la nag, magum jëmm la, mais amul fulla ci boppam, amul fayda ci boppam, ku ñàkk fayda la te ñàkk fulla, muy Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall nag, boo ko laajoon ki nga gën a bañ ci réew mi, Ousmane Sonko la lay waxal. Boo ko laajoon ki nga gën a bañ ci réew mi, Ousmane Sonko la lay waxal, moom Aïssatou Diop Fall, parce que daf ko bañ tellement ko bañ ko, daf ko bañ naturellement ci xolam, daf ko bañ ci xolam te Yàlla tax. Billaahi, Aïssatou Diop Fall dafa bañ Ousmane Sonko ci biir xolam, billaahi la asimi. Aïssatou Diop Fall, biñ dàqee premier ministre président Ousmane Sonko, dafa kontaanoon bay ciblé di wane mbégteem ci xar kanamam, waaye di ko wane ci biir plateau boobu, dem ba jël ab cin di diri naan Ousmane dem.
Usu na dem, usu na dem, usu bu mu fi ñëwati, usu daf ñoo lëjal, usu nangam, usu nangam. Loolu yéen ñëpp gis nga image yooyu noonu. Vendredi bi président Diomaye Faye dàqee premier ministre Ousmane Sonko, ma fàttali leen nag ci histoire, ñu ngi doog a gis premier ministre Ousmane Sonko li mu def ci histoire politique, moom kese ko mas a def, muy premier ministre boo xam ne dañ la dàq vendredi, samedi, dimanche président de l'Assemblée nationale démissionné, yow lundi, le mardi ñu far le président de l'Assemblée nationale. Ci premier ministre boo xam ne dañ la dàq il y a 4 jours, nga nekkaat président de l'Assemblée nationale. Loolu ñu ngi koy doog a gis ci histoire Sénégal. Kon premier ministre président Ousmane Sonko, loolu ko Yàlla defal moo tax ñoom ñuy xataraayu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg ci télé yi. Waaye looloo tax, loolu moo leen metti. Moo tax Aïssatou Diop Fall li mu wax, c'est normal mu wax ko. Ci noonu Aïssatou Diop Fall daal di génnaat toog ci teleem ne Ousmane Sonko daf ñoo lëjal, terroriste yi dañoo waroon a ñëw jël nguur gi ndax ñaar ñi may ñu jàmm. Te pourtant loolu noonu ci leen baatu terroriste boobu noonu wax noonu, ci leen jàppee imaam Alioune Badara Ndao ba tëj ko ci kaso bi ba mu xëy ñàkk ba kanam. Baatu terroriste boobu mu wax noonu, imaam Alioune Badara Ndao ci loolu lañ ko jàppee. Te ku ci mel ne Pape Malick Ndour wax na lu ni mel te mujjul fenn jooyee jamono. Doudou Wade nekk paa bu ñàkk fayda, am par plus de presque 73 ans wala ay at yu bari. Doudou Wade am ko ba pare toog ci télé di wax wax ju ñaaw. Mag mu ñàkk fu la mooy Doudou Wade, te wax na wax ju gën a garaaw jooju, te ba nii mi ngi dox ay soxlaam, ba nii mi ngi dox soxlaam. Moustapha Diakhaté la même chose, moom chaque jour paa boobu moom dafa bon, moom paa bu torox ngi noonu mooy Moustapha Diakhaté. Moom dafa torox, moom Yàlla daa pare ci moom, yonent bi pare ci moom. Bi mu taxawee devant le public mu saaga yonent bi, moom foofu la yàqoo ci àddunaam, foofu la yàqoo ci àddunaam, mooy Moustapha Diakhaté, paa bu bon a ngi noonu. Gis nga, di nga maam mag, boo nekkee mag da ngay respecté sa bopp, respecté ñi la bëgg, respecté say njaboot. Booy wax ci pénc ngay wax loo xam, waaye toog ci pénc yi sëñ bi di wax wax ju ñaaw joo xamante ni kenn mënu kaa expliquer. Di la wane ne système bi ba léegi nii dafa nekk di daw ci biir Sénégal. Système boobu nag ñu xeex ko fi ba jële ko fi, yaakaar ne jóge fi daka, système baa ngi wéy di continuer. Ku nekk ci opposition bi wax dara du mujj fenn, waaye ku dee ku paral fara président Ousmane Sonko wax dara, dañ lay jàpp tëj ci kaso bi. Azoura Fall min jàpp, lan moo tax ñu jàpp ko? Nee nañ dafa offensé de l'État. Ay Aïssatou Diop Fall lan la def? Lan la Aïssatou Diop Fall def? Pape Malick Ndour lan la fi defoon? Doudou Wade lan la fi defoon? Ñu banaliser leen, bàyyi leen ñuy dox seeni soxla. Maanaam daal ku ànd ak Ousmane Sonko moom, yow moom waroo wax dara, sa xalaat sax waroo ko wax. Boo ko waxee jàppale tëj ci kaso bi. Tey moom Aïssatou Diop Fall toog fii di weddi naan ay waxuma woon lii, lii laa bëggoon a wax, lii laa si jublu, patati patata, di wax ay wax yoo xam ne kenn mën ko comprendre, naan ay lii laa bëggoon a wax, lii laa bëggoon. Nañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi, loolu mooy dëgg. Nañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi, nañ ko jàpp koo fi ko tëj ko ci kaso bi, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Sénégal su chaque jour boo demee ba yaakaar ne réew mi dina sensé, tey la gën a bon. Pourquoi ñuy convoquer député yoo xamante ni dañoo am immunité parlementaire? Député bu am immunité parlementaire, yow nga koy ngay naan da koy convoquer te jaaru fi nga war a jaar. Pourquoi loolu? Député dafa am immunité parlementaire am, loi daf ko protéger comme ni mu protéger président de la République. Kooku boo koy woo dafa am foo war a jaar pour doog koo woo. Waaye waroo xëy xëy rek naan da ngay convoquer ay député ngir lan? Pourquoi? Boobu système ba tey mii mi ngi fi di daw, ba tey système baa ngi fi di daw. Sénégal fan lañ jëm ñun? Sénégal gii ñuy dund ba kañ? Lii ba kañ?